Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne bindul mbindeef ngir fo. Yàlla mi nga xam ne bindul mbindeef yi ci neen. Yàlla mi nga xam ne moo ñu yoonalal, moo ñu tegal sharia al islaamiya ngir suñu dund yéwén, ngir suñu alaaxira it yéwén. Di saxal ne borom bi subhaanahu wa taala ku wéet la, ku ñu war a wéetal la, ku ñu warta bokkaale kenn la, ku ñu warta bokkaale lenn la. Di saxal ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne mooy aji jubal jaam ñi, sukkandiku ci téereb borom bi subhaanahu wa taala. Di fàttali suñu bopp, di leen fàttali bokk yi, Yàlla teg na ay melokaan ne melokaan yii mooy melokaanu way gëm Yàlla yi, mooy melokaanu way texe yi, mooy melokaanu way dëggu yi. Bokk na ci melokaan yooyu ñi nga xam ne dañuy wan gannaaw waxi caaxaan, dañuy wan gannaaw jëfi caaxaan, dañuy wan gannaaw it yéenay caaxaan. Ñi nga xam ne bu ñu rombee ay caaxaan wala ñu dégg ay caaxaan, dañuy gaaw jàll, jàllin woo xam ne jàllin wu rafet la. Bokk yi, li nga xam ne moo gën ci mbirum jullit ñi, li nga xam ne moo gën a mucc ci seen diine, li nga xam ne moo gën a mucc ci seen gëm Yàlla, mooy ñu sàmm seen làmmiñ. Làmmiñ yi ñu wattu ko, sàmm ko ci lépp lu niru jëw, rambaaj, wax lu dul noonu, waxi neen, wax ju ñaaw, xaste, di werante ci ay caaxaan, di mokke sa moroomum doomu aadama, wala nga di ko ree, wala nit jox la secret nga di ko feeñal. Yii yépp ay ñaawteef la yoo xam ne jullit bu ne wala nit ku ne war na koo sori, war na koo soriloo. Ndax itam nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne nit ñi li leen di dugal safara du lenn lu dul ngóobiti seeni làmmiñ. Bari na ku dem safara, bari na ku suñu borom jéppi, bari na ko àddunaam yàqu ak alaaxira, fekk làmmiñam moo ko yàq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne nit ñi li gën a bari ci li leen di dugal safara mooy seen ñaari biir yi. Benn bi mooy seen gémmiñ, benn bi mooy seenum pëy. Fu ñu toll di wax loo xam ne waruñ koo wax, waaye di jël seeni pëyit di ko def foo xam ne waruñ ko faa def, te mooy njaalo. Ki nga xam ne moo mën a mucc daal ci làmmiñam mooy koo xam ne ki jël na aw làmmiñam yeew ko, yeewe ko buumuk sariya. Bokk yi, wax ju ñaaw Yàlla rëbb na ko, yonentam bi rëbb na ko, malaayika yi rëbb nañ ko, mboolem nit ñu baax ñépp rëbb nañ ko. Amma wax ju amul, amma wax joo xam ne amul njariñ, yonent bi nee woon na bokk na ci liy rafetal islaamu nit mooy bàyyi bépp wax boo xam ne bu amul njariñ la. Amalu la njariñ ci àdduna, waaye amalu la njariñ it alaaxira. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne xadis bii cosaan lu rëy la, mooy reen bu xóot la, bu dëgër ci wàllu yar bakkan, setal bakkan ba mu set ci ay nëx-nëx, ci ay manki-manki, setal bakkan ci bàyyi lépp loo xam ne lu amul njariñ la. Ndax lii rafetal islaamu nit daal mooy mu bàyyi lépp loo xam ne nii amalu ko njariñ ci ay wax ak ay jëf. Ak a yaatu tey Nit ñi foo leen fekk tey ñi ngi werante, ñi ngi xuus ci loo xam ne amalu leen benn njariñ, waaye lu leen di yàq la, waaye lu leen di yàqal la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne am na juróom benn mbir yoo xam ne day yàq jëf. Da ngay julli ba noppi julli ga yàqu, wala nga woor ba noppi koor ga yàqu, wala nga aji Màkka ba ñëw aj ga yàqu, wala nga joxe asaka ba pare asaka ja yàqu, wala nga jëf-jëf ju baax ba pare mu yàqu. Juróom benn mbir la. Bokk na ci foo toll di yittewoo ak di gëstu ak di xeeñtu ayibi doomu aadama yi. Ak lan? Fexe ba sab xol wow, te xol li koy wowal mooy sori tudd Yàlla. Ak lan? Bëgg àdduna, ak ñàkk kersa, ak baril ay bëgg-bëgg, ak di tooñ nit ñi tooñ goo xam ne doo ko dakkal mukk. Dañuy wax ne boo xoolee sa bopp ne gis nga yow, gis nga ci sa bopp ne sab xol daa wow, wala nga gis ne saw yaram doyadi na, wala nga gis ne yow sa wërsëg néew na, xamal ne yaa ngi bari lool looy wax wax joo xam ne nii amalu la njariñ. Ibrahimu alayhi salaam da daan wax ne nit ko am xel day fexe ba lu mën a doon bala mu koy def wala mu koy wax na ko seet ba noppi. Nit ko am xel day yittewoo mbirum boppam. Nit ko am xel day sàmm aw làmmiñam. Waaye nee na koo xam ne kii ay jëfam bari na, xamal ne ay waxam dana néew. Ku ñuy wax Uqbat Ibnu Amir dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa rasulallah, lan mooy mucc? Mu ne ko mucc mooy nga téyel ma saw làmmiñ, sa mbirum biir kër nga yittewoo ko bu baax, watt ko bu baax, fexe ba doo yàq kër ga, ba doo yàq njabootu kër ga. Foo toll it say bàkkaar, say ñaawteef nga di ko jooy. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne li gën a bari ci nit ñi ci bàkkaar mi ngi gën a bare ci bari wax, wax joo xam ne nii ju amul maanaa la, ju amul njariñ la. Isa alayhi salaam daf daan wax ne bu leen baril wax ci lu dul tudd Yàlla, ndax bu ngeen barilee wax ci lu dul tudd Yàlla seen xol day wow, te xol bu wowee borom sori Yàlla. Waaye nag da ngeen a xamul rek, bu ngeen xamoon da ngeen sàmm seen làmmiñ ci lépp lu amut njariñ. Mu wax ne bu leen xool bàkkaari doomu aadama yi ak seeni ayib di ko topp ak di ko luñuntu, maanaam ba mel ne que yéenay seeni boroom. Waaye dee leen xool seen bàkkaar ba mel ne que yéen ay jaam ngeen, ndax nit ñaar rek la: ku Yàlla nattu ak ku Yàlla may jàmm. Ki Yàlla mat, ki nga xam ne suñu borom daf koo nattu, na nga ko ñaanal Yàlla yërmande. Ki nga xam ne suñu borom daf koo may jàmm, na nga ko santale Yàlla ci jàmm ga. Bokk yi, nañu sàmm suñu làmmiñ, nañu wattu suñu làmmiñ. Bala ñuy wax nañ ko seet, bala ñuy jëf nañ ko seet. Làmmiñ yi dañ ko yar ba nga xam ne bala moo génn lu wér a wér a wér moo koy tax mu génn. Bu waxee wax joo xam ne dana am njariñ ci ki ko wax ak ci ki nga koy wax. Allahumma axfir lana zunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adab annar. Rabbana axfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iri almuslimin.